Keroog ni ma rusee, bu dul woon yow jaaf xam. Keroog ngoone def na ma lu ma metti avec rek ak lim ma ci def, bu dul woon yow bàyyi naa bu yàgg.
Yaay, àdduna daa am solo. Koor gi daa tàng metti, dangay dox lépp jàmm, bàyyi lépp mu sedd. Man xam naa la, su ma la teewlu woon danga fay indi boucan bu rëy, loolu laa doon bañ.
Loolu yëpp dëgg la, ndax jàmm ci la lépp xaj. Mais xam nga affaire avec ak korité gii di ñëw, yaa ma gën a xam daal.
Yaay, àdduna am solo, bàyyi lépp mu sedd, lépp dina baax incha Allah.
Waaw, rus naa la ci ndax dangay sama rakk joo xamante ne nii dama lay bàyyi xel ndax dangaa ñëw ci koñ bi bëgg ma daal, jàppe ma comme sa mag boo bokkal ndey ak baay.
Loolu moo war boo ñëwee si koñ moom mooy loolu.
Te jeeg nga ci jeeg yi daal.
Yaay, looloo ma woo, yow fàtte woon naa. Man daal tonton Thiès laa tasee di ko nuyu, xàmmeewu ma. Maa ngi ko man la madame Fall, mu ma xàmmeewu ma.
Bu ko jàppee xam naa koor gi bu wooree noonu lay def. Naaj bi bu ko jàppee dootul xam lu muy wax.
Kon de loolu la doy
Xam nga yow man sama chéri, sa chéri la.
Billaay damaa wax ba sonn, man la madame Fall xàmmeewu ma.
Sama ndijaay de dangay ree ba sonn. Xam naa koor gee ko jàpp rek.
Ah, kon loolu la, kon naa jàpp ni koor gi la rek.
Kon sama ndijaay dafa bari affaire, xam nga rek.
Billaay koor gi de moom daa xaw a metti moom si ñëpp.
Ak tàngaay bi nii.
Tàng na, metti na, li mu boole yëpp bëri.
Mais Yàlla baax na, léegi mu jeex.
Léegi mu jeex moom incha Allah.
Lu metti yàggul.
Lu metti yàggul moom.
Mais Toufa.
Ça va.
Si loo ne?
Maa ngi sant Yàlla.
Mais depuis boobu ba léegi gisaatuma la. Tey nag maa jël uniquement ñëw pour seet si la, ndax xam nga suma coppati bi ma la waxoon. Waa suma coppati bi.
Yow mënoo comprendre ne loolu dil la woon.
Diil xanaa xamoo yow mbëggeel gi li la ci dugal génnewu la ci.
Dinaa ci génn ak jàmm ak salaam.
Noo ciy génn ndax ñaari paa yëpp laay rey.
Boo leen rayee ma dee fekki leen.
Nooy dee?
Xanaa kon jeex na.
Balaa boobu moo sëm la de.
Wuyu ma.
Wuyu ma.
Damaa bëgg.
Balaa boobu.
Yow yaa may dégg.
Wuyu ma, ba sey nga def macal mante fraise ba pare.
Teeyal rek ma wax la ba pare.
Macal, macal, macal.
Nan laay macee mante fraise te woor?
Non, man bu ma warul doo woor. Jàppal, jàppal, jàppal.
Du ma ko macc ndax damaa woor.
Chut, tamit loolu.
Wuyu ma, ngir Yàlla ak jëmmi Rasulaay, may ma jàmm.
Pour?
Damaa sonn, nee naa la loolu dil la woon rek pour paa yi nga may leen jàmm.
Jàmm ñi ko am yëpp, laajte ma jàmm ñi ko am yëpp fuñ ne. Ñenn ñaa nga bàqee, ñenn ci armée lu sew sewaan yi.
Waaw, lii nag
Te jaxaaw nag, jaxaaw nag, kaay ma xamal leen kikk la ñuy gase bàmmeel de. Jàmm boo ko bëggee daal leen rek lay yombe ci yow. Mooy suma coppati bi ma la dénk, nga yoral ma ko, di ma ko biisal.
Fa mu jóge woon di nga ko fa delloo.
Mukk.
Xam nga lan laa bëgg? Damaa bëgg a déglu ma.
Fleur de mon cœur, racine de ma vie, sama tempérament pitax, sama amul baay, yaay sama ñàkk solo. Yaa ma gënal sam papa man. Te bu ma la takkoon laaj ma nu may def. Yow sam papa ci garab nga fekk ko saa yoo xëyee mbéj dem marché.
Kon de na nga leer ni du toomu sa mbéj ndax du ma fa dugg.
Man sam papa dama amal njëriñ.
Damaa bëgg nga déglu ma, sànq ba tey yaa ngi ratati mel ni oto bu ñu tijji. Yaa ngi may dégg? Dama ne la mbëggeel gi laa la wax. Fa la woon. Te danga koy teg ci suuf. Bëggantew ma ak yow. Yow man dinaa xool samay xel ak sama xalaat rek man tranquille. Ma ne damay dugg ci yow.
Léegi man ban émission moo ne ci góor te newul ci man?
Waaye yow bàyyi ma. Yow say femme ni mel ni faaru mbaam.
Góor kenn du ko nobee femme.
Laaj. Wuyu ma, damaa bëgg nga déglu ma, du may bëgg.
Waaw.
Man bëgguma la.
Wóor na Yàlla mbëggeel gi du jeex.
Waaw, baax na, on verra bien. Di nga xam ne.
Wala on verra bien, c'est ça ci am.
Xam nga fan lay neexee? Nga may ma déglu ma. Ndax Olof Njaay nee na làmmiñ du lekk morom ba te ñorul.
Léegi man
boobu ba léegi yaa ngi ratatati, damaa bëgg nga ne teg ko ci baara mbay gi rek nga dégg.
Waxal suma coppati daal laa la dénk.
Sa coppati boobu. Damaa bëgg nga jël ko lemaat ko ba mu àgg toog ci.
Kii jóg ba pare.
Wuyu ma, du ma ak yow. Est-ce que yaa ngi may dégg? Paa yooyu ñoo ma la gënal. Ndax ñoom au moins dinañ ma jox xaalisu ndogu. Yow nag ñaari ñaar dërëm amaloo ma ko soxla. Bul ma sonal nag te bu ma la rombati ci mbedd nga di may
Yow paa yi du mënaluñ la dara, paa yi luñ yor ruy la. Waaw, man de booy bi dem na, man kañ lay am sama gel boo xamante ni dama koy mën a jàpp sama self jox ko sama rimbax papa bi nii. Kañ? Booy looy ree?
Non, non, dama tiit rek.
Xam nga tey nekkuñ ci kër gi.
Non, lii.
Seetlu naa nag fan yii yëpp. Yow ak sa seexandoo yéen ak ma daas. Teg ma seeni bët.
Non, c'est que li nga doxaane booy moo dëgër. Yow xanaa mun ngaa am sax Viviane, mën nga koo am.
Gis nga xoolal.
Non, ni nga doxaanee booy.
Hippopotamus sax bu ma koy doxaan sa yoon nekku ci. Yaa ngi may dégg?
Da nga am technique.
Booy, da nga may déglu.
Waaw kay.
Xam nga lu ma bëgg? Biñ la waxee demal nga dugg ci kër ga, duggoo, da nga ñëw pour loo nettali.
Non, duuluma de. C'est que damaa xam ne da ngaa xuuñ.
Da nga may déglu.
Damaa xam ne fi nga taxaw nii da ngaa xuuñ de. Ni ma la gis ngay doxaanee.
Eh boo ma waxaatee waxi xool ma nokk la.
Bu yàq sama yuur bi.
Xam nga lu ma la
Bu yàq sama loxo yi.
Wan ma ginnaaw.
Waaw, lay wan ginnaaw.
Booy, yow mënoo tourné. Ci biir kër suma coppati bu ma koy joxe ci mbedd bi, yow yaa ma koy joxe. Yow boo doon jigéen bu ma la jàppee dama lay ndeela yow.